Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di ad-duruus al-muhimma li ammati al umma, bi nga xam ne samaxatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala bind na ko ci mu ñeel mboolem xeet wi, ci loo xam ne soxla nañ ko ci seen mbiri diine, maanaam jullit waru ko réere mbir ci diineem. Mu nekk téere bu dajale ci wàllu pas-pas, ci wàllu fiq, ci wàllu ay jikko ak i teggin, ci loo xam ne ni jullit bu nekk fàttali la war a nekk ci moom. Tey ñu war a jël bind bi mu jagleel arkaanu salaa. Kon tey dafa mel ni ci wàllu fiq la aju, waaye ba léegi aju ci ponk bu màgg ci ponk lislaam yi, muy julli. Ndax romboon nañ bind ba mu fas ci ponk lislaam yi, muy juróomi ponk, ba sa jiitu di seede gi jullit bi di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg dul Yàlla subhanahu wa taala, ak seede gi muy seede ne Muhammad Yàlla ko yónni, jaamam la, ndawam la. Waaye ñaareeli ponk ci lislaam mooy julli, muy lu màgg. Julli googa ñu farataal ko ci jullit bi juróomi yoon ci bis bi, waaye jullit bi war koo taxawal comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala digle, wa aqimu salaa. Saa su ne ci buy digle julli, taxawal gi lay digle, maanaam nit ki taxawal ko. Taxawal gi, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxe, awalan ci respecté ay waxtoom, di ko joxe saa su ne, ndax kiy julli tey suba mu bàyyi ko taxawalul julli, kiy jël julli di ko tardel ci ay waxtoom, saa su ko soobee lay julli, ko taxawalul julli. Waaye taxawal ko it ci ay ponkam ak i wareefam, lépp loo xam ne nii mooy tax julli googa mat, jaam bi di ci góorgóorlu, loola moo di taxawal julli. Gis ne kon julli googu dafa ami ponk lu ñu tuddee arkaanu salaa. Ne dars saabi arkaanu salaa, muy keno yi nga xam ne julli ga mënta am te yooya taxawul. Ndax arkaan, ay ponk buñ ko waxee cam rukn, ruknu shay buñ ko waxee ci làmmiñu arab mooy keno, mooy loo xam ne mbir ma mënta taxaw te pilier yooyu taxawul. Jumaa ji biñ koy tabax dañ ko wutal fondement, yamuñu ci loola, ñu wutal ko ay poto yoo xam ne dañ ci def fer, def ci béton, yoo xam ne ëllëg boo tabaxee mur ba, poto yooyu ñoo koy téye wala boo dalee, boo tegee ci kaw loola ab dal, dal booba looloo koy téye. Bu fa nekkul woon, dal ba du mën a taxaw. Kadalika julli dafa ami ponk, ba benn bu ci manqué ci ponk yooya, julli ga amatu fa. Kon loolu mooy arkaanu alsolaa. Mu ne arkaanu solaa wa hiya 14. Lim bi nag yenn saa yi boroom xam-xam yi dañ ci wuute ci ngir yi, selon kenn ku ci nekk tegtal ya mu dajale ne yii mooy wane ne lii ponk la ci julli, ba bu ci amul julli ga du baax. Li gën a siiw ci ngiru al imaam Ahmad rahimahullahu taala 14, ponk julli yi 14. Waaye dinañ gis ci biir ak wuute gu sew ci gu tuuti ci 13e bi, yaakaar naa Ñaar yoo xam ne am na ñu koy tàqale, am ñu koy boole def ko benn ponk, nga xam ne ñeneen ñi ci boroom xam-xam yi mën nañ laa wax ne ponk julli 13 la. Loolu nañ ci ñëw. Mu jiital ci alqiyaamu ma al qudra. Alqiyaamu ma al qudra mooy ponk bi jiitu ci julli. Ak julli du wér mukk. Alqiyaamu ma al qudra mooy taxaw gi jullit bi di taxaw buy julli, waaye mu tënk ko ci am ci kàttan. Fekk mi ngi am kàttan ci taxaw, maanaam ki mën a taxaw julli, kooka taxaw ponk la ci julleem googa. Balaa ñu ñëw ci loola, li différence diggante ponk yi ak charte yi waxoon nañ ko. Charte yi waxoon nañ ne benn mënu see ñàkk. Charte yooyu bu dajewul julli nga du baax. Waaye lan mooy différence diggante charte yooyu ak ponk yi ñuy bëgg a lim? Charte moom avant ñuy julli la, yooyu dafa war a réunir, dafa war a daje avant ngay julli la. Charte yi loolu mooy charte. Waaye ponk moom ci biir mbir ma lay nekk, ci biir. Charte ci biti lay nekk, waaye ponk ci biir mbir ma lay nekk. Moo tax yi ñuy bëgg a lim yëpp ci ponk julli, ci biir julli gi lay nekk. Kon taxaw gi nit ki di taxaw buy julli ponk la, fekk mi ngi koy man. Ndax borom bi tabaraka wa taala bi muy digle ñuy sàmmonte ak julli ci suratul Baqara dafa wax ne xaafidu ala salawaati wassalaati alwusta wa quumu lillahi qaanitiin. Na ngeen sàmmonte ak mboolem julli yi, waaye rawatina julli gi di as-salaatul wusta, julli gu diggu doomu gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firee ko ne mooy julli tàkkusaan ci xadis bu wér. Julli tàkkusaan, rawatina julli tàkkusaan. Waaye mu digle ne wa quumu lillahi qaanitiin, dee leen taxaw di taxawalal Yàlla subhanahu wa taala ci bu ngeen di julli, bu ngeen koy jaamu, da ngeen taxaw di julli. Kon digle la, loolu dafay firi ne kon farata la, ponk la. Kadalika la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon saxaabi yu bi ñuy tudde Imran ibn Husayn radiyallahu taala anhu ci ak tawat. Xadis baa ngi ci al-Buxaari, xadis bu wér, ci ak tawat goo xam ne daboon na ko moom Imran ba mënta taxaw di julli, bal sax mu woon toog. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko salli qaa'iman fa in lam tastati' fa qaa'idan fa in lam tastati' fa ala janb. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Imran, booy julli del taxaw, boo demee ba mënatoo taxaw na nga toog booy julli, boo demee ba mënatoo toog na nga jullee sa wet, na nga tëddee wet, sa wetu ndijoor, jublu qibla, dal di julli. Kon ñu gis ne fii ndigal la bu ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam digal ne buy julli dafay taxaw. Ndigal loola du rot lu dul mu dem ba mënatu la taxaw. Koo xam ne dem na ba mënatu la taxaw buy julli ci ak tawat gu ko dab, kooka la ponk boobu di wàcc. Ko defee mu julli na mu mënee, moo xam day toog wala dafay tëdd. Kon loola ñu gisee ci ne taxaw ci julli, jullik farata nag moo tax ñuy wax, ponk la ci, keno la ci kone keno julli. Bu dee jullik naafila nag du ci ponk. Nit ki bu ko neexee di julli naafila toog, même bu mënee taxaw, donte ne bu boobaa xaaju yoolu ki taxaw di julli lañ koy fay. Maanaam ñaar nit buñ nekkoon fii di julli jullik naafila, kenn ki taxaw di julli mu am 100% ci julliyam, keneen ki toog di julli fekk amul benn ngànt, da ko neex rek mu toog, ko 50% lay am. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne salaatu rajuli qaa'idan nisfu as-salaa ci beneen riwaaya.
Maanaam nit ki buy julli toog ci jullig naafila nag moo tax ñuy wax na yëg ne yool ba muy am mooy xaaju yoolu ki taxaw di julli. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Ñaareel bi mu ne takbiratul ihram. Takbiratul ihram mooy kabbaar gi nga xam ne mooy araamal ci yow ay mbir yoo xam ne daganoon na ci biti julli, waaye boo xasee ba kabbaar dafay araam. Loolu tax ñu tudde takbiratul ihram, wala nga ne kabbaaru wormaal gi, mooy kabbaar gi lay dugal ci julli. Ponk la, tànk defoo ko duggugoo sax ci julli gi, tànk defoo ko duggugoo sax ci julli gi. Loola ci consensus ñi nga xam ne ñooy aimmatul arbaa, di boroom ñeenti ngir yi, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne kabbaar googa muy wax ñi ngay wax allahu akbar dugg ci julli ponk la, dëppoo nañ ci. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ci julli miftaaxu salaati tuhur wa taxrimuha takbir wa taxliluha taslim. Ne caabi julli mooy ak laab, kadalika laab deesul nangu koo xam ne laabul muy julli. Loolu waxoon nañ ko ci ab tahaara, wa ci charte yi la bokk. Ndax lan? Nit ki dafay laab avant muy taxaw di julli, charte la kon. Waaye mu ne wa taxrimuha takbir, li koy araamal nag mooy kàbbaar ga, mooy wax ji mu wax allahu akbar mooy araamal ci moom mboolem luñ ko tere woon, luñ koy tere ci julli ga. Dootul lekk, dootul naan, dootul wax lu bokkul ci julli gi, ak mboolem yi ñuy tere nit ki. Wa taxliilu at taslim, la koy daganal muy sëlmal, mooy wax ji muy wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, daal di génn ci julli gi, mboolem luñ ko tere woon daal di dagan ci moom. Kadalika ci beneen xadiis ba mu wax waaja, xadiis baa ngi ci al-Buxaari Muslim, ida qumta ila salaati fa kabbir. Mooy waaja nga xam ne ñëwoon na ci jàkka ja julli julli gu gaaw, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal julli waat, ndax julli woo, li nga def nii di julli. Waa ji dem ñaari yoon, ñëw waat waatal ko ne ko ah man de mënuma lu raw lii, te nga ma jàngal julli. Kon ba nga koy jàngal bokk na sa lam ko waxoon ne ko ida qumta ila salaati fa kabbir, boo demee ba taxaw ngir julli na nga kabbar, na nga wax allahu akbar, loolu moo lay dugal ci julli gi. Gis ne loolu ndigal la, boo xam jëlee si ne kon ponk la ci julli. Mu ne wa qiraatul fatiha, ñetteeli ponk bi mooy jàng fatiha, ci ponk julli yi la bokk. Jàng gi ngay jàng fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin ba saar wa jeex, ci bépp rakka ci julli gi. Du benn yoon nga koy jàng ci julli gi rek sax, waaye rakka bu nekk da nga ci jàng suratul fatiha. Bépp rakka boo xam ne jàngoo ci suratul fatiha, rakka boobu kenn du ko konte, nga ponk nga bàyyi foofa, kon rakka boobu amoo ko. Ba mu des benn exception, mooy koo xam ne imam da koo jiite, mu ñëw fekk imam bi ci rukkoo, foofu maye nañ fa imam bi nga fekk ci rukkoo nga ñëw kabbaar kabbaar ak wormaal. Loolu ñu bàyyi ko xel, ñenn day ñëw fekk imam ci rukkoo rek ne allahu akbar, sëgg sëgg moom fekk xëy na allahu akbar bi ñu wax noonu mooy bu rukkoo ba, ñoom duggaguñ ci julli gi ba léegi. Da ngay yéene takbiratul ihram ne allahu akbar ba dugg ci julli gi taxaw, ndax qiyaam boobu maal xudra mooy bi ñu waxoon sànq, taxaw boobu ngay taxaw di wax allahu akbar ponk la. Yéene lii di kàbbar gu warmaal soog a fekk imam bi ci ruku, bu la yàkkamti yóbbee ne rakk bi daf may raw, nga ñëw rek plongé plongé, non dañ ko du plongé, plongé ndox lañ ko, nga ñëw rek dem ruku. Déedéet, da ngay taxaw ba jóg xocc. Boo waxaatee allahu akbar nga dem ci ruku. Kooku bu fekkee jàngul fatiha foofa, loola am na rakka boobu, foofu lañ ko ko maye, foofu rek lañ ko ko maye. Sinon rakka bu nekk nit ki dafay taxaw jàng fatiha, nit ki dafay jàng fatiha ci rakka bu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Laa salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Ki nga xam ne nii jàngul fatiha ci julleem, kooka amul julli. Ci beneen lafz mu ne laa tujzi'u salaatun la yuqra'u fiha bi fatihati alkitab. Julli goo xam ne jànguñu ci fatiha, julli googa baaxut, dee su ko nangu. Mu waxaat ne man salla salaatan lam yaqra fiha bi ummi alquran fa hiya xidaajun, fa hiya xidaajun, fa hiya xidaaj. Képp ki nga xam ne nii, xadis yooyu yëpp mi ngi ci albuxaari ak Muslim. Képp ki nga xam ne nii julli na ab julli te jàngu sa si julli googu li ñuy tuddee ummul quran, mooy fatiha, des na ko tuddee ummul quran, des na ko tuddee sab'ul mathani, des na ko tuddee alfatiha, bari na ay tur. Képp nga xam ne ni julli na te jàngu si ummul quran muy fatiha, na yëg ne julleem googa day dafa wàññeeku, dafa wàññeeku, dafa wàññeeku, xidaajun, xidaajun, te wàññeeku gii nii wàññeeku bàyyi ponk la, julli ga du baax. Du wàññeeku bàyyi sunna soo xam ne julli ga nangu nañ ko naam, waaye yool ba moo wàññeeku, déedéet, wàññeeku bàyyi ponk la, maanaam julli ga dafay yàqu. Loolu mooy ñetteeli ponk bi. Mu ne war rukuu, ar rukuu mooy ñeenteeli ponk ci julli. Kadalika consensus la si mbooleem boroom xam-xam yi ne rukuu muy sëgg jàpp say woom, loola ponk la ci julli. Yàlla subhanahu wa taala da koo digle ba mu ne yaa ayuha alladina amanu rka'u wasjudu, ey yéen ñi gëm, dee leen rukuu di sujud, irka'u wasjudu. Mu waxaat ne warka'u ma'a raaki'in, dee leen di rukuu di ànd ak ñi rukuu ci julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika digaloon na waa jañ leen waxoon sànq muy almusii'u salaata thumma arka xatta tatma'inna raaki'an. Mu ne ko gannaaw yi na nga rukuu ba dal, ànd ak kook dal ci jàpp goog nga jàpp say woom, boo ko deful amoo julli. Wal i'tidaalu ba'da rukuu, yëkkatiku ci rukuu ba yamoo, loolu it ponk la, muy juróomeelu ponk bi. Mu waxaat waaja ba léegi ne ko thumma arfa xatta ta'tadila qa'iman, ba rukuuce ba noppi na nga yëkkatiku ci ruku booba ba taxaw ba jub xocc, ba taxaw ànd ak dal ci taxawaay woowa, loolu it ponk la. Bul jóge ci ruku ba rek jëmali sujud encore, ndax bu boobaa bàyyi nga ponk. Maanaam nga ruku ba mu neex la nga ne sujud da ci topp rek jëmali suuf, déedéet, da ngay jóg ba taxaw, taxaw loola ponk la. Mu waxaat ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laa tujzi'u salaatu rajuli xatta yuqiima dahrahu fi rrukuuci wassujud. Nit ki day julleem dee su ko nangu feek du jubal ndiggam lii, taxaw ba jub, ba ndigg la jub ci ruku ak sujud. Ba sujud it nga ànd ko dal ba sa ndigg li jub xocc ci sujud, comme ni nga xamee ne boo yëkkati ko ci ruku na nga taxaw ba sa ndigg li jub xocc ci ak ruku. Loola mooy ngiru lu ëpp ci borom xam-xam yi ne lii di al-i'tidaal, maanaam yemoo googa ponk la. Juróom benneel ba mu ne as-sujuudu ala al a'daai sab'a. Sujud ponk la ci julli, waaye sujud gi tax ñu naan sujud te mooy sujud si sa juróom-ñaari cër yi. Sujud juróom-ñaari cër a koy def. Bu fekkee nit ki dafa sujud te mooy teg gi muy teg jëwam ci suuf, bu fekkee dafa sujud am benn ci juróom-ñaari cër yooya teguwul ci suuf na mu war a tegoo, kooko amul sujud, te bu amul sujud amul julli. Ci laay ji leen wax sànq, borom bi tabaraka wa taala dafa digle lii di sujud, Ne yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu, ay yéen ñi gëm Yàlla na ngeen di rukuu di sujud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon waaja kadalika, waa jiñ leen waxoon sànq, nga xam ne xadiisam waa jooja, xadis booba cosaan la ci arkaani solaa yi, moo tax saa su ne ñu koy indi. Dane ko thumma asjud hatta tatma'inna sajidan, gannaaw loola na nga sujud ba ànd akuk dal ci sujud. Juróom-ñaari cër yooyu ñu wax sànq mooy li ñuy tuddee aljabha ma al anf, maanaam jëba buy samp jëbam booba, buy sujud jëbi na ànd ak bakkan bi, ni jëbi di laalee suuf noonu la bakkan bi di laalee suuf. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis mu ne laa sujuuda liman laa yusibu anfuhu min al ardi ma yusibu al jabin. Ki nga xam ne bu sujuudee bakkanam du laal suuf comme ni ko jéem bali di laale, kooku amul sujud. Kon loolu benn cër la, muy xar kanam gi muy rëpp ci suuf, jëba daf ci ànd ak bakkan bi di laal suuf, loolu mooy benn. Ak ñaari loxoom yi, ndijoor beeg càmmoñ boobu muy samp ci suuf, muy tenq yooyu muy samp, muy ñett, ak ñaari woomam yi muy juróom, ak ñaari cati tànkam yi muy samp, waaraami tànk yi loolu muy samp buy sujuud, ñaari tànk yooyu muy juróom-ñaari cër. Juróom-ñaari cër yooya moo war a sujuud. Bu sujuudoon yëkkati benn tànk ba aj ko ci beneen ba, yëkkati benn ba aj ci benn bi nii, ndax kooku am na sujud? Kooku amul sujud, amul sujud. Kon juróom-ñaari cër yooyu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum ala aljabha wa ashara bi yadihi ala anfi wal yadayni wal rukbatayni wa atrafi alqadamayn. Xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi tabaraka wa taala da koo digal buy sujud mu sujud si juróom-ñaari cër yi. Mu ne aljabha li ñu tuddee jëbi, waaye bi muy joxoñ moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne jëbeeg bakkan bi ci loxoom, mu joxoñ jëbeeg bakkan bi yépp. Mu ne ak ñaari loxo yi ak ñaari wóom yi ak ceti tànk yi mu samp ko. Loolu ponk la ci julli. Gannaaw gi mu ne arrafu minhu ak aljilsatu bayna sajdatayn. Fii lañ doon wax da koo tàqale, daf ko ñaari ponk. Arrafu minhu mooy yëkkatiku ci sujud, jóg benn sujud bi nga jóg, ak toog diggante ñaari sujud yi balaa ngay demaat di sujudaat nga toog ba ànd ak dal. Da ko def ñaari ponk. Waaye am ñeneen ci boroom xam-xam yi ñu ne loolu benn ponk la, ndax toog diggante ñaari sujud yi mooy ponk, te nit ki mënta toog ci diggante ñaari sujud yi te jógul ci sujud bu njëkk bi. Day jóg ci sujud bu njëkk bi daal di toog. Kon yëkkatiku boobu ak toog bi yëpp benn la, benn ponk la. Te loolu mooy waxi al jumhur, daf ci boroom xam-xam yi ne loolu benn ponk la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon waa ji ne ko thumma arfa hatta tatma'inna jalisan, boo sujudee benn sujud na nga yëkkatiku ba toog ba dal. Waxoon nañ sànqit xadis ba mu wax ne laa tujzi'u salaatu rajuli xatta yuqiima dahrahu fi rukuuci wa sujud. Nit ki julleem dees ko nangu feek ndiggam la du ko dalal ci buy ruku ak buy sujud. Kon toog boobu noonu diggante ñaari sujud yi ponk la. Du comme ñenn ñi nga xam ne bu ñuy julli ñoom dañ koy cof, comme ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci naqru di cofub ginaar, sujud ba dañ cof cof daal di dem seen yoon. Maanaam benn ba duñ jógaat ba toog, ñoom daal nañ ko def nii rek daal di jóg.
Kooku amul julli, waliyadu billah. Ndeysaan nga gis koo xam ne dundam yëpp noonu lay julli, dundam yëpp noonu la, te xëñ na dem na sax ba màgget, xëñ na dem na sax ba bijjaaw, xëñ na waliyadu billah dem na sax ba faatu ci loola, fekk noonu mu doon jullee yëpp baaxoo. Kon moo tax ñu war a xër ci jàng lu màgg lii muy julli ak i ponkam, respecté ko. Kazalika bu ñu gisee koo xam ne ndeysaan xëñ na daa xamut, wala noonu la tàmmee jullee, noonu la gisee, xëñ na noonu la daan gisee sax moom it ay waajuram ak ay sëriñam daan jullee. Bu dee sëriñ di bu dee sëriñ te mënoo julli nag, nga gis ko boo xam ne bi julli feere sànni loxo yi teg bopp bi rek, kenn xamul day julli, kenn xamul muy doon, te nee nañ sëriñ la. Su sëriñ mënta julli da jàng julli, dañ ko jàngal julli. Beneen ba mooy at-tumaninatu fi jamii al afaal. At-tumanina mooy ak dal, ànd akuk dal ci mboolem ponk yi, mboolem ponk julli yi, nit ki ànd seeg dal. Mooy la ñu waxoon sànq ci xadiisul musi, mboolem li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ndigal, da ko daan tegal, da ko si daan tegal xatta tatma'inna. Boo ko defee ba nga ànd seeg dal, lépp looy def nga ànd seeg dal, looy yàkkamti. Lii jaamu Yàlla subhanahu wa ta'ala, amul leneen looy passé sa waxtu boo jógee ci julli googu dem di ko defi lu gën julli googu. Kon jël si sa temps ak maanaam loo xam ne yàggul, te xëj na yenn julli yi bu yàggee ci ay tisbaar ak yooyu noonu 10 minutes ngay taxaw julli ko, bu yàggee nit ñi boo wees foofu sax dañ naan kii moom day font, amul liggéey moo tax. 10 minutes, 10 minutes nga jël ko si sa temps, lu mu lay wàññi nga dem julli julli gu normal. Amma yow daal julli gi boo ko këpp këppalul dem sa yoon, yow amoo jàmm. Tumaniina gi ñu bare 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 ci jullikat yi sàggane nañ ko. Yenn saa yi ñu jéem a ànd ak dal ci yenn ponk yi, waaye yeneen ponk yi duñ ci ànd ak dal, waliyadu billah. Beneen ba at tartibu bayna al arkaan, muy juróom-ñeenteeli ponk, neuvième ponk bi mooy at tartib, mooy ponk yi danga koy toftale. Jëf yi ñuy jëf ci julli dañ koy toftale. Julli daa am nuñ ko diglee, doo ko inversé. Loo waroon a njëkk a def nga mujjee koo def, wala loolu boo ko defee amoo julli. Moo tax même ki nga xam ne nii daa am lu ko raw ci julli, bu ñëwee fekk imam am ñaari rakk par exemple ci timis, mu ñëw fekkeek imam bi troisième rakka la fekk imam bi di julli, moom mu kàbbaar ànd ak imam bi troisième rakka booba. Kooku bi imam bi sëlmalee bu jógee dafay jàpp ne moom benn la amagum, julli na premier rakka, bam say teg mooy deuxième, ndax julli kenn du ko inversé, dañ koy toftale. Ko defee mu jàng ci kaw bu dee góor la, bu rukkooyee sujud daal di toog taaya, donte ne toog naag imam bi taaya de, waaye loolu moom dañ ko obligé woon, imam bi def loolu mu def ko, dafay toog taaya deuxième rakka, war a jógaat indi dernier rakka bi, ndax julli dañ koy tartiib, loolu mooy tartiib, dañuy toftale jëf yi. Waroo def lenn jiital ko ci lenn, te loolu wuuteeg nañ ko jàngalee, wuuteeg julli gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla farataalee julli, dafa yéeg ci mimbaram ba, saxaaba yëpp di ko gis muy julli, ñu koy gis muy def di def di def. Bi mu sëlmalee mu ne leen lii de dama koo def, innama faaltu hada li ta'tammu bi wa li ta'allamu salaati. Li tax ma def lii mooy ngeen roy ma, ngeen jàng sama julli, jàng sama julli ni ma jullee. Mu waxaat leen sallu kama raaytumuni usalli, julle leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. Loola boo ko deful julli ko du baax. Fukkeel ba mu ne mooy at-tashahhudul axiir, taaya bu mujj bi. Taaya bu mujj bi ci comme ni ko waxee léegi ci ngiru ko imam Ahmad rahimahullahu taala, kadalika Shafiiya, ngiru ko imam Shafii, ñoom dañoo jàpp ne ponk la. Taaya bu mujj bi dañoo jàpp ne ponk la. Bokk na ci seen tegtal xadiis Ibn Abbas Radiyallahu taala anhuma, bim ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna tashahuda kama yuallimuna surata min alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan jàngal taaya ci julli comme ni ñu daan jàngale alquran. Kadalika la mu waxoon waaja mooy waaja nga xam ne ñëwoon na julli julli bu gaaw googa, mu digal ko mu taaya. Waaye ñeneen ñi ci boroom xam-xam yi dañoo jëm ci ne taaya bi du ponk, waxuma la sax ponk, du wareef. Taaya booba du wareef, su mel ne almalikiya ak al ahnaaf, bal dañ ko boole ci sunnaay julli, min sunani solaa. Ndax bu dee xadis Ibn Abbas la, ñu ne jàngal gi leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal taaya tekkiwul ne farata la. Mi ngi mel ni rek jàngal gi mu leen jàngal istixaara, comme ni ko Jaabir waxe ci xadis ba, kaana yuallimuna al istixaara kama yuallimuna suura min alquran. Daf ñu daan jàngal ñaanu istixaara comme ñu daan jàngale aw saar ci alquran, ne kenn ci yéen bu bëggee listixaara mbir na julli ñaari rakka yoo xam ne du farata, bu noppee mu wax ñaan gi. Te tekkiwul ne julli gi istixaara farata. Bokk na ci seeni tegtal ñoom ñi ne du farata di almalikiya ak al ahnaaf, afwan, sànq dañoo waxoon xadisul musi. Xadisul musi seen tegtal la ne du farata, ndax nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jàngalee waa ji julli waxu ko ne da ngay taaya, te ba mu ko jàngalee ba noppi dafa wax ci jeexantal ba ne ko fa ida faalta dalik faqad tammat salaatuka. Lii ma la wax day boo ko defee sa julli gi mat na. Sa julli gi mat na mooy ne lu mu ko waxul foofa bu ko deful du yàq julli gi. Kon ñoom ci lañ ne tegtaloo ne kon taaya bu mujj bi du ponk, wax ma du ponk, dañ ne du waajib sax, du wareef, waaye sunna la. Waaye comme nañ ko waxee, alxanabila di ngirug al imam Ahmad rahimahullahu taala, te téere bi daanaka ci ngir googa la boromam tënku. Kadalika alshafiiya di ngirug al imam Shafii rahimahullahu taala, dañoo jëm ci ne ponk la. Buñ ne ponk la nag mooy ne boromam bu ko bàyyee julli ga day yàqu, dafay julliwaat. Am na luñ ci bëgg a yokk, mais après dañoo bëgg a jeexal. Beneen bi aljuluusu lahu, aljuluusu lahu mooy fukkeel ba ak benn ci téere bi. Bu fekkee dañoo tàqale ñaari ñu waxoon sànq di yëkkatiku ci sujud ak toog, ne woon naa la dafay nekk ci moom mboolem ponk yi 13 lay nekk, alaysa kadalik? Wala 14? 14 lay nekk, waaye buñ boolee ñaar yooyu mu nekk 13. Kon bii moo nekk 11e bi buñ ko boolee. Al julusu lahu mooy toog bi ngay toogal taaya, toog ngir taaya dañ ko boole ci ponk yi. Beneen bi as-salaatu ala nabi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo taayaa ba noppi. Rawatina ngir imam Shafii, ñoom dañoo gis ne laaya ja borom bi tabaraka wa taala bi muy digle julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom dañ ko firee biir julli, ne booy julli da nga war a julli ci Yonent bi sallallahu, ndax borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ey yéen ñi gëm, na ngeen julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alimaamu Shafii jëm ci laaya ji ne liñ sa jublu mooy biir julli. Kadalika ñi wax ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ponk la ci julli, bokk na seen tegtal digle gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ba mu ne quulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ba mu jeex. Bi ko saxaaba yi laajee naka la ñuy jullee ci yow, mu digal leen. Waaye boo ñëwee ba léegi ci ngiruk almalikiya, alimam Malik, kadalika alxanafiya, Dañoo jëm ci ne comme ni nga xamee ne taaya bu mujj bi sunna la ci sunnay julli, kadalika julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kadalika julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu mooy fukkeel baak ñaar, muy assalaatu ala nabi. Fukkeel baak ñett, at taslimataan. At taslimataani mooy ñaari sëlmal yi. Ci nag dana ñaari sëlmal yi ñu leen waxoon sànq ne moo lay génne ci julli gi, ponk la. Nit ki bu doon julli ba ci dernier rakka bi ba mu neex ko rek mu jóg dem yoonam te sëlmalul, foog julleem nga yàqu na, amul julli, dafa bàyyi ponk. Kon bi mooy fukkeel ba ak ñett, ñaari sëlmal yi. Ndax ñaari yépp la wala ndax benn bi rek tamit mooy ponk bi, ba tax na nit ki bu sëlmaloon benn yoon julli ga mat na, julli ga baax na, indi na li nga xam ne mooy ponk. Loolu mooy li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Xadis ba ñu waxoon sànq, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne wa taxliiluha taslim, lay daganal nag julli goog nga génn ci def lañ la tere woon mooy at taslim. Kadalika sax na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan na sëlmal benn sëlmal yenn saay, bokk na ci façon yam daan génnee ci julli, daan na sëlmal benn sëlmal, assalaamu aleykum, mel ni ku junju ci côté ndijooram tuuti. Loolu mooy tekki ne kon du ñaari yépp ñooy ponk, waaye ci ñenn ci borom xam-xam, ñeneen ñi dañ ne ñaar yépp moom mooy ponk, waaye li wér mooy ne benn ba bu ko defee indi na ponk bi. Looloo tax Ibn al-Mundir dafay wax ne yajuuzu, dina dagan nit ki yem ci benn sëlmal, donte ne wa ahabu an yusallima taslimatayni, la gën nag mooy lañ gën a sopp mooy nga sëlmal ñaari sëlmal yépp, lil axbaari dallati an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ahadis yi ñëw jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan na ñaari sëlmal la daan sëlmal, donte ne nee na wa yujzi'uhu an yusallima taslima, dagan na mu sëlmal benn sëlmal. Loolu mi ngi ci al awsat li Ibn al Mundir. Kon yii mooy ponki julli yi, yii mooy ponki julli yi. Julli bi war kaa xam, war a respecté ponk yi nga xam ne benn bu ci manqué julleem nga dafa yàqu. Loolu mooy différence diggante ponk ak wareef. Ponk julli ga du baax mu fekk indiwoo ko, même boo ko bàyyi woon da nga koy indiwaat ngir mën a réparer julli gi doog a sujud, waaye tant que indiwoo ko julli ga baaxul. Waajib nag muy wareef yi, dinañ ci ñëw ci bind bii di ñëw, muy wareef yi julli yi. Nit ki mën na koo bàyyi remplacer ko ñaari sujud, ñaari sujud ci jeexantali julli gi. Kon loolu mooy différence diggante ponk yi ak wareef yi. Wallahu ta'ala a'lam, sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.